Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ci Yëmbal benn baraak Malika, jël si ki nga xam mooy Armée. Yaakaar naa ne nag muy waajal combat am dimanche digganteem ak ki nga xam ne mooy Ndigal. Mu nekk combat bu neex boo xam ne amateur yi moom la ñuy xaar. Ñu jële woon Ndigal nag démb, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Armée. Mu nekk combat bu neex boo xamante bi nii Albourakh Events ñoo ko andi. Billet supporters yi découverte nekk 6000 francs. Ah, yaakaar naa ne beneen bi ci topp muy amateur yi nekk 15 000 francs, waaye annexe loge moo nekk 30 000, loge 60 000. Yaakaar naa ne nag diaspora bi ñi ngi xaar parce que pay-per-view la vidéo. Yaakaar naa ne ñoo engagé li nga xamante bi nii mooy pay-per-view bi. Sénégal fii mi ngi nekk 5000 francs, la diaspora mi ngi nekk 14 euros 99. Loolu nag dimanche lay am, ñu ànd ci ak Albourakh Events incha allah. Armée, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet di la jéggalu ci tardement bi. Yaakaar naa ne yaa ngi ci dernier réglage yi, maa ngi lay siyaar baax a baax di la bëggee.
Waaw Modou Anta, ñu ngi lay fay nuyoo, di profité di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu, rawatina ñi safoo Armée, di ko bége, di ko tiitaroo, di ñaanal Yàlla jàmm ñëpp ñi may ñaanal Yàlla pour mu am ndam, di ñaanal tamit ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di profité di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi, seen sago bàyyiwu leen fa, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Suñu way dawlu yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw tamit, Yàlla yëndiwaat leen seen njaboot te la leen fa yóbbu bañ leen faa dugalaat ci barke Seydina Mohamed. Di sàkku ci ñëpp ñaan, nañ ma ñaanal dimanche soreetut, loolu rek lañ fi dese, Yàlla suturaal ñu ñu am ndam ci kaw Ndigal.
Ok, yow ak Ndigal combat bi taxaw na, coow li bëri na comme li ma ko wax, moom daf la xeeb, yow nga xeeb ko. Lan moo waral lool? Ku ne yaakaar ne moo man moroomam wala làmb tëradi, waaye waru ñoon a bëri.
Non, moom moo ma xeeb, waaye man de wax dëgg Yàlla fi mu toll nii déggoo li ma wax rek, signature bërki démb. Lekk ma ba suur, naanu ma ba maani, samay nelaw dama koo xaaj. Dama koo xaaj xaajaat ko.
Danga koy teg xel rek.
Non, Yàlla xam na loolu, ñi ma nekkal sax xam nañ loolu. Waaw.
Ndax lan?
Ngir bëgg am ndam rek. Waaw, lépp lu ndam di jaay, pare naa pour taxaw jënd ko. Ndam rek moo ma jig te incha allah rabbi dinaa ko indi. Waaw, loolu moom na ma gaay xaar.
Biti la fanaan.
Waaw, incha allahu rabbi.
Ok, adversaire benn toll wala da nga bëgg a rattraper carrière bi?
Waaw, ñaar yëpp. Adversaire bi toll na ni parce que joxuma benn cër.
Ndigal.
Waaw. De joxuma benn cër. Waaw, mu ngi wax lu ko neex, wax na dëgg nag. Am na ci droit. Waaw, am na ci droit, ndax mbër moom kenn déggagul kuy bëri naanu xaaral ma ma dem daanu ji ñëw. Waaw, kuy dem da ngay am yaakaar sa bopp, mais buñ tasee dina xam ne yaakaar boobu mu am bu ko raw moo nekk fii.
Ok.
Waaw, te pare naa pour lépp. Li may ñaan Yàlla ni nit ñi xam yaakaaree ni combat bu nar a neex lay doon, na ko dëggalee noonu boobu. Man lépp lu ma signé loolu laa wax, man lu ma gëm rek laa wax, lu ma gëmul du ma ko wax.
Ok.
Lu ma gëmul amul ay waxi mbër ak nii ak naa. Nit nag day sàmm kàddoom. Waaw, nit day sàmm kàddoom, na taxaw dëggal boppam. Ñu jihaat.
Da nga yaakaar day daw, pourtant Ndigal nag des fois da koy mettil de ba mu metti.
Non, mettilul dara, ay combat négocié lay bëri. Maanaam taxaw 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 bëgg a bàyyi benn kenn ki di def rek ba dernier moment nga am sa benn yaay seex dal ci. Loolu moo dul làmb, ñaar a koy def. Làmb ñaar a koy, ñun duñ ay ngaaka te dugguñu ren làmb.
Ok.
Waaw, 2011 ba léegi ñu ngi ci làmb ji. Waaw, làmb ñaar a koy def, bu bëggee combat bi neex day neex. Waaw, ndax man pare naa pour lépp.
Ok.
Waaw, du ma xaar mu baatare. Deuxième bi maa wax nga sànq si li nga ubbee. Ci wàllu béy seer na torop torop torop. Te keroog maa ngi koy wax ci signature bi, mais ba tey kenn waxu ko signature bi. Dañoo bàyyi ba génn ma soog a yëg ni béy loolu lay jar.
6000.
Waaw, bu nekkee béy nga xam ni moo ci gën a yomb mooy 6000 francs. Yaakaar ci làmb laa nekk rek, mais am na làmb bu mel noonu mës na fee am.
Si Ama bi muy bëre bi 10 000 la bi gën a yomb.
Bi gën a yomb bee 10 000 la.
Ama Balde, waaw.
Ama Balde.
Modou Lo, waaw.
Waaw, mais nañuy sóoraale ñi nga xam ne tey fay ñu leen ay millions. Tuuti lañ leen di fay seen kase tuuti. Il faut ñuy sóoraale ñooñu te ñoo bokk licence bi ñuy dagg, ñoo bokk lépp. Te Au contraire ñoom ñooy gën a kii.
Mais huit grands combats la de.
Xam nga moo daan am na loo xam ne jarul sax ma ciy wax. Gis nga làmb ji ni muy demee, mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Am na yoo xam ne jaratul ñuy wax. Jaratul ñuy wax. Làmb ji ñun ñoom liñ ma ci fay, man defagul naa ci double bi.
Yow mi.
Waaye moo daan man sama benn voyage bu nekk dinaa dépasser 1 million wala lu ko jege. Voyage bu nekk, ndax non jar am na loo xam jaratul ñuy wax, mais nag sant nañ ci Yàlla bu baax. Parce que Ay nit ñu nga xam ne bëgg ma, bëgg sama yëkkatiku, bëgg sama retour bu am doole, tax na ñu nangoo yëkkati alal boobu di ko def si man. Waaw. Donte ka bu déggoo li ma la, sama avance dugg ci, sama xaalis dugg ci, mais li ma def si làmb ji, yàlla nañu yàlla fay coono rek. Bu ñu ko fayee lépp leer. Waaw.
Ok, moom dama ko jël démb, yaakaar naa seetaan nga ko wala soit sa booy seetaan ko. Moom nee na moom saree lay andi, yow yaa nekk ci àll bi di dem ak a ñëw, mais moom amul problème quoi, day contact entraîner rek andi à la Modou Lo bi quoi.
Moom sariya daa xam luy sariya. Ñaan lu fu mu araamee.
Day bàyyi ba jour mu bindal boppam rek sangu.
Non, man képp ku ma yaakaar ne tey yaa ma rawum njàng wala nga sut ma xalima, ma yaakaar ci yow rag ak ragal yàlla, damay dem nga dékk la samay loxo nga ñaanal ma. Boo nekkoon ba kirikoro jaral na ma ko.
Macha Allah. Ok.
Ndax yonent bi moo ne addu'a u silahul mu'minu.
Ci laa xool mu'miniina, waaw, ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Waaw, léegi kon léegi ñaan bu nekkee ngànnaayu jullit, ñun ba ñoo ñaanlu defuñu nag lenn lu bokkul ci sariya. Moom bu nekkee da daan def lu bokkul ci sariya, moom loolu la concerné. Ñun ay jullit akkan lañ di ko pratiquer normal. Juróomi ponk yi waral yi mat ci jullit bi mu doon jullit yépp ñu ngi ci.
Macha Allah.
Yépp amul benn buñ ci rëcc. Waaw, làmb nag suñ passion la, suñu liggéey la, mooy suñu métier, si la ñuy def nii pour am li ñu am.
Ok.
Kon dañ koy jox cëram ba mat, mais lépp lu sariya bëggul ñun nekkuñu ci. Foofu moom bu dee ay sariya bu mat sëkk mooy dem toog. Man fépp fu ma xam maa ngi fay dem maag samay mbokk.
Ok, léegi nag moom lim ne moom moo la man fuuf parce que adversaire yi mu jot a bëreel, ma fàttali ko fi nga jaar, mu ne ma non non, loolu bu njëkk la, moom ñi mu jot a bëreel tey ñoom ñoo la gën a metti.
Non, waxul dëgg. Loolu rek laa am lu ma waxul dëgg. Ndax te wax dëgg ci jaamu yàlla bokk. Na bàyyi fen. Fen baaxul.
Déet waay.
Non, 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 bu toogee naan ma ay fi mu jaar ak fi ma jaar. Moom bu doon ne rek logique gu làmb la, du ma bëreeg moom. Waxam ndax ñi ko daan, ñi ko mujjee daan laa wax de, ñoo bëgg a bëreeg man, mënuñoo bëreeg man. Ñoom buñ gisee tourné ma jël ndigal sax, ñoom da leen di jaaxal.
Ok.
Mais ko xam nga tey làmb lépp coow la.
Làmb tërëd.
Moom plateau bu mu dem jox leen ma ar da koy jaral mu moom dégg nga li muy wax, moo tëgg combat bi, c'est vrai moo ko tëgg. Day dem neexal journaliste wala dara, je crois comme ni ma ko mën a waxee, fexeel invité ma maak armée. Def nañ ko ay 4 plateau wala 3 plateau yu nga xam ne man dañ koy kii, mooy damay ñëw tamit ndax loolu lañ fi am.
Ok.
Kon loolu moo tax ñu bëre. Moom bu mu jàpp ne tey damaa sacrifier sama carrière wala dara. Lamb ji daa dem ba am coow, te lamb coow la.
Waaw.
Lamb coow la, loolu lañ ci bëgg. Lamb ji daa dem ba nga xam ne fu ma tourné ñu naa ma jël ko, jël ko, jël ko, jël ko.
Waaw, ndigal armée, ndigal armée.
Ndigal armée. Mais tamit man samay supporter ñoo tax may sonn di ray sama bopp. Ñoom bu ñu demee ba bëgg lamb jooju damay bëreeg moom.
Ok.
Mais du question moom cadre li mu fi def. Moo daan ñoom bi ñuy bëre di daanu di daanaka daanu, man damay daan di continuer.
Waaw.
Tolof tolof mënul ñàkk ci jaam. Te yàlla moo ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Waaw, yow yaa ma gën a xam li may wax.
Jafe-jafe boo gis jàppandal rek.
Jafe-jafe boo gis jàppandal moo nekk ci ginnaaw. Kon tey lépp loo gis muy neex tamit xamal ni jafe-jafe mu ngi ci biir. Amul yàlla bindul lu nga xam ni impair la, lépp lenn rek moo impair, muy jëmmam ji.
Continuer. Lay ndeysaan, dëgg la de.
Moom kase subhaanahu wa taala, moom képp mooy impair, mooy kenn. Waahidun kase.
Waaw.
Mais lépp lu mu def ci kaw suuf ñaar la ci def wala ay centaine. Xoolal nag li ma la wax, guddi dafa am, bëccëg am, neex dafa am, naqare am, lëndëm dafa am, leer am, ñàkk dafa am, am am.
Leer na. Lay ndeysaan.
Kon lépp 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 mu ngi ci àdduna. Waaw, ñun nag ay jaam yu xeebu lañ yu nga xam ne yu bëgg li ñuy def tamit aussi, nangu cee sonn lool. Suma jarbaat yi, suma rakk yi, xam nga sama mag yi ñëpp. Tey ren li ma gis nii ci combat bi daf may fàttali bi may bëri mbapat di soog a dugg arène.
Ndeysaan.
Billaahi, mobilisation bi, xoolal ñii nii ma la woon nii booy yi nga gis nii nga xam ni kii sama doomu mag la, samay jarbaat booy yi nga xam ni kenn ay 14 ans 15 ans ñoo ubbi benn groupe bu nga xam ne samp dee lañ ko tuddee.
Wallaay.
Xoolal li ma lay wax, lu garaaw laa lay wax, di cotiser 2000 2000 pour jàppale ko mbër mi.
Macha Allah. Macha Allah.
Billaahi, man léegi ñii lan la am lu ma leen di fayee lu dul jàpp ndigal tamaate ko wan ko ni duma sa morom, dem jàll xool leneen lu sama kanam. Lan leneen lu ma fa def safewul.
Ok. Mais est-ce que ndigal neex naa tamaate?
Buggum
Ndigal luur bu kii la de.
bu mu bëgg mu bañ, mu neex ko mu naqari ko, dama koy fekk fu mu agressé ko, duma ko daan ko, bokkuñu de.
Mais fete yooyu laa ko wax, mu ne ma yow mosoo fete kenn.
Non, dama koo gën a sonn, gën koo daj ay gis nga. May sant tamit suma staff, suma grand yi may jàppale ci entraînement. Moo daan damaa jël masse ba am 105 kilos, lu mu musuma am 100 kilos li may bëree yëpp.
Ok.
Ñu ne ma bugguñu ci 2 semaines ñu dindi lépp ba yóbbu ma 95 kilos.
Laay kon de dee
Kon xam nga ne dañ maa liggéey, xam nga ban heure lañ may liggéeyloo? Heure bii dañuy teg añ, man leen añ a ngi waaj a jot, ñu ne ma jógal 15 heures. Billaahi damay teg añ bi, du ma añ.
Ma dem dañ may liggéeyloo liggéeyloo façon xool damay dem ba ni ñii bugguñu ma. Mais xam xool li ñu doon bëggoon ci man yëpp, man gis naa ne man am bëreeguma, mais man leer na ma ne mu ngi ci man. Te bu soobee Yàlla dimanche laay joxe rendez-vous. Ku ragal toogal xaaral ma dem jëli ndam li indil la ko. Loolu laa am lu may wax.
Macha Allah, mbër maa ngi noonu, dégg ngeen déclaration bi mu def, waaye balaa woote moom nee na bu njëkk da doon bëre sax di séddoo làmb ji, mais bii da laa bëgg a jël sil, andi lay jafe-jafe, wureeg yow, bëre yow, xeexa yow, teg la lu met.
Lu musuta tegoo kay. Na taxaw rek xaar ma, moom bu munul def dara sax na taxaw rek xaar ma.
Nee na moom mooy jël si, nee na moo lay jël si.
Non, xam naa ne jéemul dara, mais na ma taxaw xaar rek. Man dama taxaw xaar rek, bugguma ay comme yi ko Kaaw Gourdin def di jàpp muy génn. Yow koo xam yow dem ba temps bi des tuuti nga ëppale ay avertissement di génn géew génn yu ñàkk fu la yooyu.
Ah mais kaaw bëre kan la te kaaw yëngalu ko de.
Dama bàyyi. Maa ngi sant sama gaa yëpp. Sant sama gaa yëpp. Gaa yi may teg loxo ku mel ni grand Modou Kane depuis Italie. Waaw, moom jàpp na ci affaire yi bu baax a baax. Maa ngi koy woowaat nag ci ticket yi. Ticket yi seer na lool Modou Kane. Déggal ma naan la kii Modou Anta benn la rek. Waaw, dama gaa yi teg loxo booyu ndaw yi mën a am, ndax man maa ngi doon yaakaar ticket xaw a kii, mais ticket bi gën a yomb 6 000 la. Yaa ko wax léegi 15 000, 60 000.
Mais combat yaa bëri nag.
Waa combat yee ni toll.
Yow mbëru grand combat nga, keneen ak keneen noonu.
Waaw, mbëru grand combat la, mais bëréewu ma bëre grand combat fi mu toll nii. Position bi ma taxawee combat bi dama koo jël noonu rek. Nañ waxante li fi nekk. Tey bu nekkee dañoo jël comme ñeneen ñi nga xam dañoo fay ay millions. Munul nekk armée fayeekuwul loolu ci làmb ji.
Day metti.
Waaw, jël naa ko ba ñaax bu ma koy jël sax waxuma position di nga bëre ci jour bi rek lañ ma wax. Bi ma demee ba ci biir ñu bëgg a indi ay position kii nga man dinaa bëre njëkk a bëre ay ñoom gàkku de ay kii. Xanaa nag lu ma wanteer wanteer sama bopp samay nit sax duñ ma ci kii avant ñooy régulariser laa ko wax loolu bëgguma demee ba stade ñu ciy waxaat. Keroog signature ba bàyyi moom woo naa ko direct ne ko njëkkuma bëre booy yi. Yeneen booy yi ci des yëpp defuñu fi lu ma deful, mais am na cër bu nga xam ne tey ci làmb guy gi suma grand la, sama doyen la ci làmb, kooku du ma xëccoog moom ay njëkk a bëre. Muy kële nu mu tuddati Zos, suma grand la, suma doyen la ci làmb, ñooñu du ma njëkk a xëccoo, mais ñi ci des ñëpp seen doyen la, kenn jiitu ma ci làmb, kenn ëpp ma ci victoire, kenn gënu ma cee nu mu tuddati néew ay défaite. Kon nañ xool li ñuy def ñu doxal ko mu ñu jaar ci normal. Loolu man teel naa koo wax, njëkkuma bëre boo yooyu.
Ok.
Waaw, samay supporter sax duñ nangu loolu.
Ok, leer na. Comme combat bi ni nga ko waxee, billet yi cher na ci sa côté. Ma bàyyi la nga woo gars yi nga xamante bi ñoo ciy jàpp. Di leen wax ne leen gars yi nag làmb ji dimanche la quoi. Instant yi jëru xaara ba suba, xaara ba ginnaaw suba. Képp ku koy jàppale boo déggee émission bi rek teela la ñëw. Parce que fi mu ne nii moom dernier moment ci la lépp mbër di sotti. Kon nag ñëw leen ngeen sotoo ko mu mën a am 3 bloc ba 4 ba 5 bloc comme billet 6000 la. Ñan ngay woo?
Waaw, dama ciy woo sama frère xam bu ñuy wax Moussa Alga. Waaw, moom bëgg naa mu taxawuma lool ci ticket yi. Waaw, wax dëgg yàlla suma doomu turandoo la ak waa Alga yëpp, ñoom Mor Nger. Mor Nger sax damaa bëgg mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Ndax fi mu toll nii maa ngi ci dernier virage te yàlla xam na ne amaguma benn ticket bu ma am wala tey lu mu jëm ci wàllu kaar. Lépp dama faa teg jeexal. Ci gaa yooyu laa ko yaakaar pour bis bi mën a neex, ñoom ñoo mën a neexal bis bi mu neex, ñu soofal ko mu soof. Di woo tamit sama beneen frère bu ñuy wax Moussa Douanier, moom mu ngi ba Mbour. Moom woo na ma am personne ne dina jàpp ci bolo gi ba doon laaj ticket yi nu mu toll. Man sax maa ngi doon xalaat ndax bàyyi damaa wax mun ma xam naa ne nañ bàyyi ba kii, ma ni ko ticket 4000 la, far yàlla yi gën a yomb 6000 la, mais yàlla baax na. Di woo tamit comme ñi ci doon jàpp bu njëkk rek, ku mel ni suma grand Mamadou Diène, ku mel ni Ifra. Waaw, xam naa nag dinaa ko seeti bu soobee yàlla. Waaw, ndax moom it neewoon na di bëgg na maa jàppal ci bolog yi bu baax a baax a baax.
Doomu gox bi la.
Waaw, doomu gox bi la, doomu dëkk bi la, seetaanu ma nag ndax voyage yi moom it comme li ma la wax bu yombee moom it loxoom mu ngi ci.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, di woo suma benn jigéen bu nga xam ni mun naa ni mag la, xarit la, yaay la, lépp la, Nafi Jaañ, ma koy tàllal loxo mu ñëw jàppale ma ci bolog yi, affaire yi metti na. Waaw, suma jigéen la, sama xarit la, sama lépp la, damay jàppale moom it bu baax a baax te yàlla tax. Waaw, di woo tamit aussi ku mel ni suñu honorable député Samba Ndiaye. Message naa ko sànq, xam nga mu daan te combat bi dafa xaw a sës tabaski bi.
Waaw waaw,
Moo tax te nit ku nekk nit nga da ngay xalaat tabaski.
mais puissance yàlla baax na.
Waaw, moo tax dew ma ci kenn ne ko jàppale ma, damaa toogoon rek jàpp sama njàmbur nekk ci li ma war a nekk.
Mais woo leen rek, def sa devoir, woo leen rek.
Waaw, mais dinaa woo ñëpp ku ci mel ni suma grand Ndiasse, moom it samay combat damay gis mu ciy sonn bu baax a baax di ci jàpp. Waaw, moom it bëgg naa mu teg ma loxo bu baax, xam ne làmb ju mag laa jëm, bokkul ak làmb yi ma daan bëre. Waaw, di woo suma turandoo père Ali Ndiaye Martalia, Moom maa ngi koy woo, maa ngi koy woowaat, di ko woowaat ci billet yi. Waaw, fu ma ko mos a woo wuyu na ma. Père, bëgg naa ticket yi nga defal ma ci lu rëy rëy, ma may ko suma supporters yi ñu mën maa supporter si ma jëli ndam li indil loo ko, incha Allah rabbi. Di woo suma grand Talla Diop, bëgg naa mu jàpp ci ticket yi moom it bu baax a baax.
Borom mafia bi.
Borom mafia bi moom ak daa yëpp. Waaw, combat bi seen combat la. Di woo suma grand Modou Gueye, xam nga, ak waa samp dee bi yëpp, boo yooyu yëpp.
Daa sama copain.
Waaw, di woo mafia ajana bi, ñoom Galas, xam nga, ñoom Baba Seck depuis États-Unis, xam nga, Ibulaay bëgg naa mu ñëw, ñëwoon na mais day ñëwaat.
Booy bàyyi leen samp dee booy. Waaw, boobu neex na, mafia boobu neex na.
Waaw, moom voyage yi doon na ci jàpp bu baax a baax mais day ñëwaat. Malick Kade ñëwoon na ci voyage yi mais day ñëwaat ci billet yi. Waaw, gars yi nga xam Cheikh Kanté démb la ma, démb moom la arrivé ñëw na. Amady nee na ma am na nu mu jàppee ci làmb ji, ñu ngi koy béggee bu baax, kooku suñu frère la. Seetaanuñu sax suñu combat mu jàpp. Di woo encore une fois armée, mu ngi woo ñëpp, xam nga xel mënul jàppandoo ñëpp.
Waaw, boo limee da ngay juum.
Waaw, Paul jàpp na ci début combat bi mais bëgg naa mu jàpp ci fin bi. Paul douanier depuis Malika. Waaw, këram mu ngi nekk côté Bambilor. Mais
Sëñ bi tamit na ñëw jàpp ci. Xaas.
waaw, sëñ bi, waaw, ñu ngi koy woo, ñu ngi koy woo.
Ah, na ñëw jàpp ci. Sëñ bi kaay jàppale armée.
Maa ngi woo maa ngi woo ñiy jàppale armée te yàlla tax yëpp, ñëpp, kuluhum kuluhum ñëpp, ku mel ni Maay Thiaw.
Sama sëriñ, suma xarit.
Maay Thiaw bu Aynumaar, maa ngi koy woo. Suma grand Diop bu daaru, sama combat yëpp chaque jour mun a armée déggaguma la, déggaguma la, da si doon jàpp. Diop bu daaru, combat bi sa combat la, jàppal.
Jërëjëf.
Waaw, di woo gars yi, xam nga rek, Herman.
Waaw.
Herman moom démb déggante nañ lu yàgg. Waaw, moom nee na day jàpp ci làmb ji te bëgg na see jàpp, na ñëw. Waaw, gars yi nag làmb ji ñëw na ba pare, 3 5 jours a ci des je crois.
Waaw, ñoon dimanche la rek, dimanche.
Dimanche la. Waaw, tey la mardi. Kon daanaka ñëw na. Te xel mënul jàpp lépp, man maa ngi ci yeneen concentration. Ñi ci mën a jàpp te yàlla tax nañ ci jàpp, ñu dem bëre ji daan ñëw, incha allahu rabbi.
Ok, ñeneen ñu open press bi kañ la?
Waaw, open press bi ñu ngi ko bëgg a def jeudi. Waaw, parce que Modou Anta, affaire yi dafa xaw a changé.
Waaw, yéen a ngi xool. Mais bu changé nga def ko point de presse, woo gars yi ñu ñëw.
Ah, ma soo moytuwul fa laay mujjee ndax def naa demande ñaari yoon ba ñett.
Waaw. Waaw, bu méttee def ko point de presse.
Dem naa préfet, ñun ma demal fële, ma def fee, ñun ma defaatal nii, ma defaat, ñun ma def.
Ada Fass point de presse lay def.
May sant nag suma grand bu baax a baax a baax a baax a baax, muy mété bu yëmbal. Mété, maa ngi koy sant bu baax, gis naa acte yi muy def yëpp pour man. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko woo ci làmb ji nag, ci ticket yi. Moom dina ñëw, moom xam naa ne dina ñëw, participation am laay xaar rek.
Jërëjëf.
Waaw, mété maa ngi lay woo. Di woo aussi suma benn copain chef Tall bu police u Thierno Ndiaye. Moom maa ngi koy woo ci béy yi, na ñëw jàppale ma ci béy, seen frère mooy bëre.
Jërëjëf.
Waaw, di woo Pape Matar, Pape Matar bu pénitence. Waaw, kooku agent d'hygiène la, suma mbokk la, suma deret la. Maa ngi koy woo ci làmb ji mu jàppale ma ci bu baax a baax. Pape Matar, armée mu ngi lay woo, suma mbokku njàmbur njàmbur la, tax xamante wuñ woon sax, ndekete ñoo bokk benn famille.
Macha Allah, jërëjëf.
Te da daan jàpp samay làmb te yàlla tax.
Jërëjëf.
Billaahi, ndeket lu def lu baax rek a am solo.
Wallaay ndeysaan.
May woo suma mbokku njàmbur njàmbur yëpp, li ko commencé montagne, suma kër maam, suma kër nijaay Altieri, suma kër tante, waa kër sëñ Louga, Ahmed Diop. Waaw, Ahmed Diop suma mbokku njàmbur njàmbur. Di woo waa sanc ba, di woo suma waa kër nijaay, waa sanc. Xam nga, di woo képp kuy njabootu Alaaji Masamba Soxna rek, maa ngi lay woo ak maam Ibrahima.
Jërëjëf.
Waaw, man foofu laa bokk.
Macha Allah.
May woo ñëpp, di woo waa Saalum aussi, suma dëkku baay. Maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, li ko commencé kër Mbukki, Mbirkilaan, dugg Mbay leen Nduur. Waaw, waa Touba Bayla, waa Toroda, ñëpp maa ngi leen di woo. Fépp suma taalibay maam nekk, maa ngi leen wax ñu teel ma kurus, ñaanal ma combat le 5 bii, déggal le 30 bii, yàlla may ma si ndam. Dimanche la rek, incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Waaw, moo daan di la sant bu baax, di la gërëm tamit.
Suma waay.
Waaw, di sant ñëpp, di sant suma boy yi, di ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla defal jàmm, yàlla lafal ñu cat ba jàmm ji ñuy yëg ñu continuer ko ba làmb ja. Waa di am contentement bu baax a baax a baax ci As Thiam, frère Mor Thiam depuis Grand Dakar. Wallahi alazim, nit ku baax a ngi noonu. Billaay, keroog signature bi lañ tase, xaw ma ko sax, fekk ñu fasante woon kóllëre di waxtaan. Mu yëkkati xaalis bu bari jox ma. Moo ma ñëw xàmmee ko, ne ma armée xam nga man ko noono mun ma ñoo toogoon jour tel. Ne ma naa la jàppale sa làmb.
Macha Allah.
Billaay, jox ma xaalis bu bëri, ci laay fere ba léegi.
Jërëjëf Asia. Macha Allah.
As Maa ngi lay sant, yàlla na la Yàlla fay ci barke Seydina Mouhamed. Defal nga ma lu yéeme nag. Jàppale nit ki te xoolal Fi mu ma fekk moo baax.
Fekk baax.
Non, ni mu ma ko joxee sax moo doon geste bu noble. Billaay wallaay, xaalis bu bëri la ma may. Asiam, yàlla na la Yàlla defal jàmm sama gàmmu boobu.
Macha Allah, mi ngi noonu. Kon As Thiam mi ngi noonu. Mbër, yaakaar naa ne boo ko jàppalee ba mu wax ko rek, yitte woon na ko, parce que am na ci gaa yoo xam ne am na foo leen di fekk jox leen ko, duñ ko fàtte ba faaw. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Omar, jërëjëf.